Shubha bi ci gën a doy waar mooy shubha lii mooy sunna, lii mooy bidaa. Da ngay nekk ci sunna, maa ngi nekk ci bidaa. Topp ñu ñun wahabiste yi, boo ñu toppee yaa ngi ci sunna, waaye boo bàyyee suñu topp nag yaa ngi ci bidaa. Pourtant yonent bi sax waxuloon loolu. Da ngay nekk fii sunna, kon dañoo jël sunna wutal ko ab frontière boo xam ci lañ ko rek. Déedéet, bu ñu la waxee loolu nee leen sunna sooy wax, sunna julli ngay wax, wala sunnay woor, wala sunna soo bëgg a wax, sunna su may nekk ba tax ma nekk ci bidaa. Duñ la ko mën a faram-fàcceel ndax amuñ xam-xam mën koo faram-fàcceel ñu ci ëpp ci ñoom. Kon boo ma bëggee wax ni man ab sunni laa wala nekkuma ci sunna, sunna soo bëgg a wax yow mooy ma udifa ila nabi min qawlin aw fi'lin wala déet, wala mooy sunna si rek maam jàng faatiha ginnaaw julli gi, bu dee loolu ma mànc ginnaaw faatiha ma jàng aw saar, sunna boobu mànc, subhaana rabbil azim yi sunna boobu mànc, subhaana rabbil a'la sunna. Kon ban sunna wax ne nekkuma ci? Kon bu dee mooy sunna yoonu yonente bi salaam, kon ab yéefar laay doon bu boobaa. Te yow sa bopp sax xanaa jàpp nga ni man du ma yéefar xanaa. Kon ay texte la ñuy jël firee ko nam leen neexee ngir génne nit ñi ci lislaam wala génn leen ci seen pas-pas bi ñu nekkoon. Kon subahaat yooyu ay lënt-lënt la yoo xam te ni ñoom ñoo koy indi. Buñ demee rek ci misaal tahajjud wala naafila, ñun suñu Isa boo ko laajee mun la bidaa la, waaye bidaa bu rafet la. Bidaa la parce que yonent bi defu ko woon, waaye bidaa bu rafet la parce que lu baax la ci lislaam. Ñoom booy laaj ñun la sunna la. Tax nga ni sunna la? Parce que ñun wahabis ñu ngi koy def moo tax. Kon mbirum day mel ni kon léegi mbirum kuréel la ak bànneex rek. Ndax yonent bi alayhi salaam moo ñëw dugg ci biir jàkka ji julli, mbooloo mi topp ci ginnaawam. Ca suba ga mu ñëwaat defaat ko, mbooloo mi ñëwaat ci ginnaaw suba mu ni mu bañ a génn. Tax génnoo? Mu ni parce que damaa bañ ngeen mbooloo mi gën a bari ñu farataal ko ci yéen, du ngeen ko attan. Parce que man li may def man attan naa ko, muy mi ne léegi fa tahajjad bihi naafilatan laka, muy faa naafila ba si man attan naa ko. Ah, te Yàlla moo waxoon ni Yàlla xam na ne am na ci yéen ñoo xam ne dañoo feebar, am ñuy wuti wërsëg, am ñuy jihaad. Kon faqra'u maa tayassara min alquran, julli leen, julli leen li ngeen man. Bi ñu waxee loolu ñu ni yonent bi salaam daal di koy bàyyi, abolir ko, abolir ko carrément, bàyyi ko, defatu ko, defu ko. Aboubacar ñëw defu ko ndax jàpp na ni bidaa la xëy na. Omar ñëw dugg ci biir jàkka ji, gis gaa yi bu ñuy julli, ñaar di julli fee, ñett di julli fee, ñeent di julli fee, kenn di julli fee, di beru ci biir jàkka ji. Mu woo Ubay ni ko waaye te yow boole mbooloo mi ci benn kii. Saxaaba yi am ñu ah, yonent bi def ko woon de, yonent bi def ko woon de. Yonent Omar daal ni waa nañ ko def rek, daal ni Ubay jiiteel, Ubay jiite. Omar daal di génn xool leen daal ni'matil bid'atu haadihi, bidaa bi kay baax na. Omar moo njëkk a wax ne ñu bidaa bu baax am na. Yow nga ne bidaa bu baax amut. Omar mooy deuxième personnalité l'islam, moo njëkk a taxaw ne bidaa bu baax am na. Léegi yow yaa ngi koy def di naafila, dolli ci beneen boo xam ne 3 heures du matin nga koy def. Bu 2 heures du matin jotee nga ñëw woo sa mbooloo, ngeen toog ci biir jàkka ji, gàttal seen yére, seen sikkim, toog di julli, imam bi jàng ci kaw di xatmu Qur'an. Yonente bi musta xatmu Qur'an ci julli ci biir koor, doo ko daan jàng, waaye ci biir julli mu koy xatmu mus koo def. Ñun mi ñu ko defee garaawut, ndax ñun gëm nañ ni bidaa bu rafet am na. Waaye yow mi gëm ni bidaa bu rafet amut, lu tax nga koy def kon? Te ñoo ko fi njëkkee de, ñoo ko fi njëkkee def. Toog ba 2 heures du matin nga ñëw ci biir jàkka ji. Ban saxaabi ak ban yonente alayhi salaam moo ko doon digle? Nga ñëw benn imaam ñëw jàng xatmu Qur'an ba mu jeex, di julli, di jooy ci biir julli gi, di ñaan, def li ngay def lépp. Moo tax Bun Baas bi ñu ko laajee xamul lu ñu wax, mu ni ah, am na suñ mag ñu baax ñi daan nañ ko def. Loolu la Bun Baas tontu, suñ mag ñu baax ñi daan nañ ko def. Waaye ñun tamit suñ mag ñu baax ñi daan nañ màggal, daan nañ gàmm. Léegi nga ni dee bokkuñ ndax bii nii julli la. Man la waa dëgg la, ñoo bokk, ndax bii nii sant la. Te in la in shakartum la azidannakum, bu ngeen santee ma dolli leen. Kon bii sant la, teral ay gan, jàngalente, jokku mbokk. Amul lu gën a rëy màggal, lu gën a rëy jokku mbokk ci ak màggal. Diw de màggalu daaw laa ko mujjee gis, ñu bari loolu la ñuy wax. Ndeysaan, diw de màggal si woon na.
Lee man de gisuma ko ci ba ni mu faatoo ci magal gi ak mujj a gis. Kon rencontre la boo xam te ni jokk ak mbokk la, jokk mbokk jaamu Yàlla la. Yooyu yëpp ay jaam yi ci nekk yëpp ay jaamu Yàlla, waaye lam lay naxee mooy du la wax jaamu Yàlla yi ci nekk de, daan la tur la màggal amul woon, gàmmo amul woon, yonent bi sax mus koo def. Te Ibnu Taymiya mi seenum sëriñ nee na képp ku gàmmo bëgg ci juddu yonente bi alayhi salaam, man jàpp naa man Ibnu Taymiya di nga ci am tuyaaba. Ci iqtidaawu siraatul mustaqim, ab téeréem la bu mu taalif, moom moo ko wax. Kon dafa mel ni amuñuy argument, amuñu ay adilla, amuñu leen sentiment képp la ñu am. Moo tax léegi ndeysaan macha Allah, léegi maanaam bu ñuy booy wax ak ñoom di débat wala lay dañuy saaga ak xaste, parce que dañoo faible moo tax ci ay argument. Ndax bu njëkk waaye tasawuf dañoo noppi woon rek yaru di jàngale. Sëñ Abdourahmane nekk fii di jàngale, Sëñ As Jaxate nekk fii di jàngale, ñëpp di jàngale. Waaye nag ndekete ñoom lañ doon def, njàngal mi doon doon def, xam nañ dina am luy ñëw ëllëg loo xam njàngale mi rek moo ko mën a saafara. Moo tax léegi daanaka comme dañuy mel ni janax ci biir kër rek, foo dajee ñoom ñu daw. La ko waral mooy amuñu ay argument, amuñu ay adilla ci dara, sentiment rek la ñuy demee. Bu bun baas waxee waaye docteur nangam wax, ñu ne ah diwa ko wax. Te nag dañuy wax ni al ulama yustadallu lahum wala yustadallu bihim. Boroom xam-xam dañ koy wutal aw lay, waaye deesul layee jëmmam. Ñoom loolu seen régal la boo xam ñoo ko def. Am na benn saxaabi boo xam te ni
La hawla wala quwwata illa billah. Xam ngeen ne lii ay caaxaan képp la. Lii du diine, du lislaam, du alquranul karim, du sunna yonente bi salallahu alayhi wa sallam. Lii dafa doon loo xam ne lislaam daf koo ŋàññi, suñ boroom daf koo tere ci alquranul karim ca suratul xujuraat. Yonente bi salallahu alayhi wa sallam wax ay wax yu baree bari lu aju ci lii. Ku mel ni Cheikh Ahmadou Bamba, koo xam ne kilifa gu mag la ci yoonub lislaam, nekk ak boroom xam-xam. Mbokk yi, ngalawaay, ragal leen Yàlla, ragal leen Yàlla. Dañoo nekk jamono joo xam ne dangay tudd Cheikh Ahmadou Bamba sax, ñenn ñi seen xol yi di jug. Ndax lu tax? Nit ñi image bi nga xam ne moom lañ gëmloo, wala li nga xam ne moom lañ gëmloo ñu bëree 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 bëri, gëmloo ne wan leen benn image boo xam ne ci Cheikh Ahmadou Bamba, ba nit ku ko dégg rek day taf noppam wala yaakaar ne nit ku kii la. Te kilifa gu mag la woon ci diine lislaam, nekkoon ci yoon boo xam ne yoonu alquranul karim ak sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci yoon woowu la nekkoon moom Cheikh Ahmadou Bamba. Da ngay xool ay bindam, xool xasidam bii di axiru zaman. Waa nga xam ne keroog la ma ko Cheikh Ibra Faati doon jàngal, ma koy teewlu, nga xam ne lépp lu mu ci wax daanaka dafa dëppoo ak alquran ak sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga nekk benn jël ab montaay def ci lu ñaaw lii. Pourtant Cheikh Ahmadou Bamba boroom xam-xam la ci yoonub lislaam, boroom xam-xam la ci yoonub lislaam, boroom xam-xam bu mag a mag la ci yoonub lislaam. Te ay millions de personnes dañoo nangu ne dafa bokk ci nit ñi nga xam ne nit ñu sell ñi la, nit ñu sell ñi muy ci wàll yuy, waaw, ñi nga xam ne dañoo jege borom bi subhaanahu wa taala. Mais ñu ci bëri léegi, le problème en est que dañuy bëgg déglu benn nit jiital leen rek, benn nit jiital leen, bëgg leen def arme de guerre. Mbokk yu bëri yi nga xam ne dañoo nekk ci internet, daanaka kenn jàngu ci. Koo ci tegaloon texte arabe boo xam ne dañ ko maas sax, du la ko mën a liiral. Waaw, yow jàngoo benn fànn xam-xam ci diine l'islam, da ngay documenté wu ñëw toog bëgg def sa bopp boroom xam-xam. Mbokk yu bëree bëri noonu la ñuy def léegi. Nga xam ne loolu, sëñ bi, loolu musiba la. Waaw, jox leen cër boroom xam-xam yi, jox leen cër boroom xam. Man xam-xam rek moom moo ma ñor, te fépp foo xam ne dama fay gis xam-xam, kooku nekk boroom xam-xam, nekk ci yoonub lislaam, aywa, bismillah. Mbokk yi, ragal leen Yàlla te topp borom bi subhaanahu wa taala. Nit soo koy bañ, danga koy bañ te Yàlla tax. Yow jullit bi, amoo droit bañ nit ngir bañ ko nii rek. Nit danga koy bañ te suñ borom subhaanahu wa taala képp tax. Waaw, ku toll ni Cheikh Ahmadou Bamba doon ab borom xam-xam, da ngay par exemple Sénégal mën nga wax léegi dañoo dem ba par exemple mën nga nekk di wax, nga jël par exemple kenn ci mu fassiroon Ibnu Kasir wala kii nii Imam Tabari, nga nekk di wax ci moom, amul problème.
Wala nga jël Cheikh al Islam Ibnu Taymiya di wax ci di wax, amul problème. Mais il suffit nga tudd Cheikh Ahmadou Bamba rek, nga commencé dégg nit ñi, waa ñenn ci nit ñi, ndax dañoo dem ba gëmloo leen yenn mbir yoo xam ne amul. Man de, Cheikh Ahmadou Bamba bi ma xam, te mbokk yu bari yoo xam ne ay boroomi xam-xam lañ, ñoom seen xam-xam màcc na ci settantal yenn mbir yi, ñoom abi bi nga xam ne ñoom moom lañ am, man moom laa am. Ñoom Cheikh Ahmadou Bamba bi ñu xam, man moom laa xam, mooy bi nga xam ne dafa nekkoon ci tawxiid, alquranul karim ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon boog ragal leen Yàlla, ngeen bàyyi seen caaxaan yi nga xam ne moom ngeen di def, waaw, te jàngal li nga xam ne day jëriñ nit ki.
Waaw, dama doon laajte comme xar boo xamante ni comme dafa am béjjën ba dafa gudd ba laxasu bu mel ni comme lii bëgg a dugg ci bët bi.
Waaw.
Léegi comme ndax soo ko dagg, soo wàññee béjjën bi, ndax xar moo dina ma tabaski am déet?
Xar bu damm, bu dee xar la boo xam ne moom dafa am lu manqué ci bëjjën yi, dañ la xar boobu tabaski. Waaye comme ni nga ko expliqué nii bii, xaw ma ko, allahu alam.
Jërëjëf, jërëjëf, tontu bi leer na.
Naam, mbokk bi nee na: oustaz, ndax mën nga tiimee ci kër gi ba pare dem julli jee ci jàkk ja? Nga tiimee sa kër dem ci jàkk ja julli ji.
Naam, bu fekkee nee nañ jàpp day jël, day remplacer tiim, day remplacer njàpp, comme day jël attey njàpp, comme day jël attey njàpp. Naam, comme nee nañ benn tiim mën na see julli tisbaar, tàkkusaan sax. Naam, bu fekkee diggante bi njàppam yàquwul. Yaakaar naa benn wax la ci Ibnu Taymiya, mooy fatwa docteur Mouhammad Ahmad Lo hafidahullah.
Ndax xaalisu natt dañ koy génneel azaka?
Allahu alam, xaw ma, allahu alam.
Lii dafa doy waar, dafa doy waar ba àgg ci lool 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 lool, dafa doy waar. Maanaam li nga xamante ne ji mooy dafa bokk ci furuudu xayni yi nga xam laaj nañ ko ni nga xam ne dafa bokk ci furuudu xayni yi nga xam ne jullit bu nekk sagam ko kàllafe nga rek war nga koo xam, ndax xam-xam dafa séddale ko ci ñaari xaaj: li ñu tudde fardu xayni ak li ñu tudde fardu kifaaya. Fardu xayni mooy loo xam ne sagam ab jullit nga, ginnaaw ba nga kàllafee dafay farata nga xam ko, boo ko xamul rek ëllëg suñu borom teg la ci daan. Te mooy li ñu ko laaj, lu mel ne ay julleek ate asaka ak jàpp ak yenn mel ak tiim ak yenn mel, nga xam ne jullit bu si nekk daf ko war a xam. Léegi koo xamante ne ji yaa ngi wuyoo tur borom xam di def ay fatwa, ñu leen laaj ci furuudu xayni xamoo ko, loolu dafa doy waar, dafa doy waar ba àgg ci lool. Donte ñu ngi wax ne maanaam ñu laaj la dara nga ne xawma, dafa bokk ci maanu, waaye nag xawma gii de moom da di ak sàggan dëgg, ndax li ñu ko laaj lu mu waroon a xam la, ndax dafa bokk ci furuudu xayni, lu mu waroon a xam la. Donte wuyul woon tur, wuyu ci tur borom xam tamit lu mu war a xam la, ndax boo demee ci mboolem bërëb bu ñuy jàngee xam-xamu diine, boo fa àggee li leen njëkk a jàngal mooy lii ñu ko laaj nii, te mooy furuudu xayneem. Léegi nag koo xam ku mel nii nga xam ne li furuudu xayneem sax xamoo ko, boo ko laajee furuudu xayni lañ la ko laaj, loo xam ne furuudu xayni nga laaj ko mun a xaw ma, ku mel noonu naka lay waxee ci jëmm joo xam ne ngir dundam gépp daf koo jeexal ci liggéeyal sambu islam, bëgg Yàlla xaqan darajatan, ragal Yàlla xaqan darajatan, ngir dundam mu jeexal ko ci liggéeyal sambu islam, ngay taxaw di wax ci moom ak safaan ak di taf mbindam ci kaw ngay wuyoo ne damay woote jëme ci Yàlla? Loolu kiimaan la, dafa doy waar. Est-ce que lu gënutoon, est-ce que li doon gën nekkutoon nga jàng sa furuudu xayni rek yam ca? Yow ginnaaw xamu ko sa furuudu xayni moom, mënoo xam leen loo xamante ni dafay wees sa furuudu xayni, ndax li sa furuudu xayni xamoo ko. Waaye rek nañu bàyyi xel ne nit ki moom dafay da jullit dafay séddale ko ci ñaar. Ginnaaw nit ki ba mu tuubee nekk duggee ci islam nekk muslim, ba xasee ba nekk muslim, benn mu nekk muslimun munaafiqun wala mu nekk muslimun mu'minun, ñaar yooyu moo ci nekk. Ndax saa soo waxee rek tuub nga, tudd ñaari baati seede rek, nee na muslim mi ngi noonu. Léegi nag ba nga nekkee muslim, benn nga nekk muslimun munaafiqun wala nga nekk muslimun mu'minun, ñaar yooyu moo ci nekk. Ndax nañ bàyyi xel ne suñu borom subhanahu wa taala yu si ëpp bi wax ci alxuraan inni munaafiquna, bu leen jàpp ne ay yéefar lay waxal de, ñu doon wax ne ay jullit lañ lay waxal. Demal isaa jaaka al munaafiquun qaalu nashhad innaka la rasulullah wallahu yaalamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innahum la kaashibuun. Gis nga ko noonee. Léegi bu ko defee yi ñu ko laaj ni nga xamante ne ji dafa bokk ci mu ne daruura yi ñu xam ko, ndax lu mel ni tey wàllum natt asaka, maanaam lu mel ni wàllum ay natt yi nga xamante ne lii ñu ko laaj ci wàllum natt, nga xam ne ni mu bëree suñu jamono ji, ku nekk waroon na ko xam. Waaye gis nga te mu nekk loo xam tamit jëfewut a xam, jëfewut a xam, waaye ñàkk jàng suñ bi mënta wees ñu laaj ko nga ne xaw ma ko, te mu nekk loo xam ne far furuudu xayni la. Danañ ko leeral bu soob Yàlla. Nit ki saa soo xamante ni bokk nga ci natt, Dañoo wax ne asaka bala nga koo joxee day fekk moomeel ga mot, te boo lo natt alalu mbooloo la, lépp loo xam ne alalu mbooloo la nga xam ne yow kese moomoo ko, kooku asaka du ci war. Léegi lay àtte foofu mooy ñoom ñëpp bokk sa natt ba, ku si nekk dafay am at moo xamante ni saa su jotee moom ngay génne asaka. Léegi ku si nekk sa atum génne asaka bu jotee da ngay génne li nga xam ne moom moo nekk sa loxo, moo nekk sa loxo nga ngëb ko, ci ngay génne asaka. Léegi nag boo demee ba tegg ca natt ba, la nga am ca natt ba nga téye ko jëmale ko déwén. Bu demee ba at bi dellu si nga war a génne asaka, nga boole ko la nga téye woon sa loxo ak la nga teggi woon daaw, nga boole ko daal koy génne ren. Noonu rek mooy àtte bi fi mu nekk nii. Deuxième masala bi ñu ko laaj ci wàllum xar mi tamit, nga xam ne yi ñu ko laaj nii, xadis yonent bi, xadis yi ñëw ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko jàngale bari na lool. Kon moom mi ngi wax ne moom mooy ahlu sunna, kon ana sunna sa? Laaj nañ ko loo xamante ni xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci bari, xadis yi bari ci bu bëgg a dee, mu bàyyi xadis yi fële dem ne Ahmad Lo, dem wuyoo koo xamante ni moom lay référence woon ni gën a mooy sëriñam. Kon ana ahlu sunna gi mu wuyoo anam? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu jàngale ci xar yi nga xam ne moo dagan tabaski, ñu laaj ko mu taalal loxoom daan ne ñeent, daan ne boo xam ne dafa feebar, feebar boo xam ne feebar bu metti la, wala boo xam ne dafa làgg, wala boo xam ne dafa pat, wala boo xam ne dafa loof loof gu ëpp, ak mboolem xar moo xamante ne mbindin ma dafa wàññi ko. Waaye bu fekkee ne béjjën ma comme ñi ñu ko laaj nga xam ne béjjën ma dañ koo dagg, béjjën dafa lawaaso ñu daal di koy dagg, bu fekkee ne naaju deful dara, dara nekku ci, mën nga ci tabaski. Bu fekkee ne daf même bu fekkee ne dafay naaj waaye avant tabaski di jot fekk na mu wér, ba tey mën nga ci tabaski. Waaye bu fekkee ne jamono ji tabaski jot moom mi ngi naaj, moom doo ci mën a tabaski. Te bu fekkee ne dangaa dagg ci kaw béjjën rek, xam nga kaw béjjën boo daggee noonu ci kaw rek damm ko, boo laalu cosaan la mën naa bañ a naaj. Gis nga ko noonu, loolu rek mooy àtte bi. Bis des nga xamante ni ngor, bis des nga xamante ni mel ni ko doon jéem a góorgóor ne da si tontu, te loolu boo leen laajee ñoom ñëpp loolu la ñuy tontu, te mu nekk njumte lu rëy, te mooy ci wàllum tiim. Bu fekkee ne dangaa tiim benn tiim, mën nga see julli ay julli yu baree bare. Loolu tam, loolu ñoom mel na foo leen laajee loolu la ñuy tontu. Loolu tamit di njumte gu rëy, di njumte lu rëy rëy, ndax Alxuraan jàngal na ko, xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam li wàcc ci xadis di wax ne benn tiim benn julli rek nga si mën a julli, benn julli farata, kenn xamul nu mu toll. Xadis yi wàcc bari na lool, donte am na ci yoo xam ne daxif la, lu mel ne xadisu Ibnu Abbas bi nga xamante ni nettali na ko, xadis Ibnu Abbas bi nga xamante ni Daara Qutni yi nettali ko, Al-Bayhaqi nettali ko, Abdurasaq nettali ko, ñoom nettali ko, jële ko ci tariqa Hasan Ibnu Xamaara. Ñu wax ne Ibnu Abbas nee na mina sunnati alla yusalliya arrajulu bi tayammumi ila salaatan waxidatan summa yatayammamu li salaatil uxra. Ñoom ñooñu tamit di borom xadis yoo xam ne ñu maan lañ, waaye nag tarixa bi si boppam moo wérut, maanaam tarixa bi ñu ko jële muy Hasan Ibnu Xamaar, kooku matrukul xadis la, ay xadisam bi ñu ko jël, moo tax xadis boobu wérul. Waaye xadis bi nga xamante ne wàcc na ci te wér, nga xamante ni borom xadis bi ma ko nettali amul kenn ku wóoteeg moom ci saaba yi, mooy xadis Ibnu Umar bi. Xadis Ibnu Umar bi Al-Bayhaqi yi wax na ne mooy xadis bi nga xam ne moo gën a wér ci anam gi, daal di wax ne moom xadis boobu wér gu mu wér doy na sëkk istidlaal woon, ndax Ibnu Umar bi ma ko waxee amul benn saxaaba boo xam ne daf cee wóoteeg moom. Te li mu wax mooy laa yet, li mu wax mooy la yatayammamu li kulli salaatin wa in lam yahdus, yatayammamu li kulli salaatin wa in lam yahdus, mooy tiim julli gu si nekk daf koy tiimal, donte tojul, donte tojlewul, maanaam donte ba mu tiimee ba noppi julli ginnaaw ba deful dara luy toj njàpp, waxtu julli bu jotaatee daf koy julliwaat, mooy yatayammamu li kulli salaatin wa in lam yahdus. Xadis boobu di xadis bu wér, Ibnu Umar bi mu ko waxee amul kenn ku wéteeg moom ci saxaaba yi. Moo tax lii mooy masabu imaam Maalik, di masabu imaam Saafi, di masabu Abu Hanifa, ndax ñoom dañoo wax ne tiim du yëkkati am toj. Moom li wax ne tiim dafay wóotu jàpp, dafay wóotu jàpp, déedéet, jàpp moo gën a mot. Loolu Alxuraan jàngale ko, suñu Borom subhaanahu wa taala jàngale ko ci Alxuraan, xadis tamit daal koy jàngale. Ndax tiim dañoo wax ne wa huwa mabniyun ala anna tayammum mubihun laa raafi'un. Loolu mooy lan? Mooy tiim dafay daganal rek ngir nga julli, waaye du yëkkati am toj. Ndax lan? Bu fekkoon ne tiim day yëkkati am toj, boo tiimee ba noppi ginnaaw ba nga gis ndox doo jàpp, da ngay julli ji. Te boo tiimee ba noppi ginnaaw ba nga gis ndox, gis nga ko noonu, da ngay jàpp ji. Bu fekkoon ne tiim nga yëkkati na sam toj, kon doo jàpp, boo gisee ndox da ngay dem julli ji. Moo tax suñu Borom subhaanahu wa taala bi mu waxee ne wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum minal ghaa'iti aw laamastumu nisaa, lu mu ci teg, falam tajidu maa'an fatayammamu sa'iidan. Bu fekkee ne amu leen ndox ngeen doog a tiim. Nga gis ne kon bu fekkee ne tiim nga ba noppi am ndox wala amoo ndox wala ndox nekk fa, boo tiimee du wér. Kon loolu mooy tiim du yëkkati am toj waaye dafay daganal. Loolu la borom masa bi wax ba tax tey ñu ne mut la xan kon tiim moom melut ni jàpp. Gis nga ko noonee. Kon lii mooy li nga xamante ni moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale, moom la Alxuraan jàngale, mooy li wér. Keneen ku wax lu wooteeg leneen, maanaam benn mu nekk ak taytale gu jóge ci moom, wala ak lëntal, maanaam mu nekk lëntal gu jóge ci moom, wala ak ñàkk xamam. Te lii moom mel na ni ak ñàkk xam dëgg la, ndax boo xoolee taarix islam rek, tiim ba muy wàcc, da nga xam ne maanaam tiim moom, ni ko borom xam-xam yi waxee, mu beexoon laa raafixoon, dafay daganal rek ngir nga dem ci farata suñu borom, waaye nekkul loo xam ne day yëkkati am toj comme jàpp, déedéet. Ndax boo xoolee histoire bi nga xam te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ànd ak Sayyidatuna Aïsa ak Abu Bakrin ak yenn ci saxaaba yi nekk ci tukki boo xamante ni ba ñu demee ba ca digg tukki ba, ba ca yoon wa, Sayyidatuna Aïsa benn caqam dafa rot. Bi caq bi rotee, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wàcc giléem gi, ñoom it ñu wàcc, ñoom saxaaba yi.
Ñu di seet caq bi, di ko seet, di ko seet, di ko seet ba ngoon jot, ñu continuer di ko seet te yoruñ benn ndox, nekk tukki boo xam ne xawoon naa metti. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci yéemeem ak baaxam ak mot gu mot tax mu des fa di seet ba mujj sax bërëb boobu ca la fanaan, te bërëb boobu nekk bërëb bu tàlli boo xamante ni amutoon ndox. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ñu fa fanaanee ba xëy suba ci guddi gi, Aysa nettali na ne ci guddi gi Abubakar dafa ñëw mel ni koy yedd, di kaf ak moom, mel ni koy yedd, naa ko xoolal li nga def rek saxaaba, xoolal li nga def Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak àndandoom. Léegi ba ñu xëyee suba rek aaya bi daal di wàcc.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.